Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Njaal donte Yàllay dogal.
Waaw, alhamdulilah ala kulli xaalim. C'est normal ñu doxalee noonu parce que Aziz su nit la, su nit la, suñu xarit la. Ñu nekkoon ci aar bi, bokk génération, commencé ndoo fii ci ginnaaw raay, bokk lépp, bokk ndey ak baay. Tey moom wax ju du bëri. Tey danoo waxoon sax tey comme que suñu kilifa yi danoo ñëwoon rek pour wax, ñun amuñu lu ñuy wax. Mais comme que yow rus naa la trop te jox naa la cër, Fadel, wax dëgg fa Yàlla mënu ma la gàntul.
Yow suma nit nga.
Ci lu jëm ci suma nit mënu ma la gàntul.
Déedéet.
Wax dëgg fa Yàlla.
Yow duñ
Waa tey moom dañuy sant Yàlla di wax Aziz yàlla na ko Yàlla yërëm ak xale bi nga xam ne moo ci bokk muy Waly. Yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Àdduna moom nii la rek, boo deewee moom il faut ñu jaale la. Dañoo ñëw la pour jébal suñu jaal rek, loolu rek la. Mais li may wax mooy Sénégal, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan nu gudd ba ànd ak góor gi yaram, parce que bokkoon ngeen ñun naqar bi li xew, ñëpp ko naqarlu, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp ko naqarlu. Waaye nag dañuy sant Yàlla ba àdduna bi yëpp ñoo ngi koy seetaan, àdduna bi yëpp ñoo ngi vee ci dëj bi. Loolu dañ ciy sant Yàlla, waaw.
Ñu ngi lay masaw bu baax, di ñaan suñu borom may la xolu muñ. Mais moo ñaari baat rek balaa maa bàyyi, lan nga dund ak Abdou Aziz loo xam ne tey des na sa bopp loo dul fàtte, ndax ku ko jege woon nga?
Aziz li mu dund ak moom bëri na de. Aziz li mu dund ak moom bëri na, te lépp nag li nga xam ne dund naa ko ak moom, li nga xam dootuma ko fàtte, dafa nekk li nga xam ne dafa reetaanlu.
Ndeysaan.
Loolu moom te instant bi moom wax dëgg fa Yàlla mënuma, bëgguma reetaan, mënuma ko sax. Yàlla xam na ko.
Mais nag nanu mën naa ne sax nanu ree, xam nga tax nanu ree? Ab jaam su mayul boppam la ko sunu borom jox day jël.
Dëgg.
Yàlla moo fi indi Aziz, moo fi indi Waly.
Dëgg.
Te li leen yóbbu duñu fi bàyyi. Te sunu yaakaar Sëñ Tuubaa, bu nit masaan ñëw ni ko diw génn na àdduna, daan alhamdulilah, sante ko Yàlla, ne Yàlla yow loo def neex na ma. Te war na noo toll foofu, lu nu sunu borom def ñu ne mu teg mu neex nu. Kon jullit wax war tam lu ko naqari, war naa métti lu nag, mais ba moom lu ko naqari, ndax Yàlla mooy bind te mooy tege. Nan ko ñaanal, ndax Aziz ñaan la soxla ma Waly.
Waaw, loolu moom dëgg la. Yàlla suñu borom moom mooy dogal, te kullu nafsin saa'iqatul mawti, te Yàlla lu mu dogal rek daa gën, lu mu namm rek loolu moo gën. Waa bésu bu la, mais Fadel dimbali ma ngir Yàlla rek. Loolu moom damay bàyyi ba après ñu toog man ak yow ñu jàkkaarloo, ndaxte sama xol li ci nekk ñaari métit moo ci nekk.
Muy ban?
Muy bu Aziz ak bu Nabou Leye.
Ndeysaan.
Waaw, bu Nabou Leye tamit dafa ma metti, kaa boobu dafa ma traumatisé, dafa ma jaxase. Wax dëgg fa Yàlla. Moo tax su ma sañoon nag ñu bàyyi affaire li ma dund ak Aziz ci lu neex neex, dund naa ak moom neex, dund naa ak moom bànneex, dund naa ak moom naqar, dund naa ak moom lépp lu Yàlla xam ne wàcc na ko ci kaw suuf. Wax dëgg fa Yàlla, damay sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla may ko àjjana bu neex.
Amiin.
Bu dàq fii.
Mais lan moo la metti ci Nabou Leye? Lan moo la si metti? Daf la bett wala danga ko foogewul woon?
Waaw, non, du question rek ma bett, parce que fii instant bi Yàlla rek moo mën a juger. Fii ku juger keneen ku du Yàlla rek, xanaa ñi ñoom ñi nga xam ñoom loolu seen métier muy siis yi, ñoom moom mën nañoo juger, mais Yàlla suñu borom rek moo xam ni mu demee. Man mënu ma cee wax wow na, mënu ma cee wax tooy na, mais bu nekkee Nabou Leye moo def loolu, dëgg fa Yàlla bett na ma, bett na ma fop bett yem. Ba tey jii may wax ak yow, gëmuma Nabou moo ko def.
Kàddu yi sax la ma yaayu Aziz wax. Kàddu yi la ma sœur Aziz wax. Te moom laay continuer di ko waxaat. Mooy que ni sunu borom moo xam, nanu bàyyi sunu borom mu leeral lépp. Di encore une fois di masawu yaayu Nabou Leye. Masawu ma ko parce que doomam dafa def dara, dama koy masaw parce que tuuma dafa rëy. Maa ngi koy masaw parce que gor la. Ku sañoon boo juree doom doo koy dégg, da nga koy dégg ci beneen facette bu dul bii. Maa ngi lay masaw bu baax yaay booy, donte miinu ma la, xaw ma la, mais maa ngi lay masaw di ñaan Yàlla dëgëral la, may lu xolu muñ, ndax ku jur doom boo sañoon tey doo ko dégg ci leneen lu dul lii.
Bilaay bilaay walaay.
Te nit nit kese la, te Nabou Leye ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay. Ma ci lancé benn message ci képp kuy taskatu xibaar, kuy téye micro, boo ci mënta wax lu rafet na nga noppi.
Bilaay walaay.
Na ñuy rafetal.
Mooy àdduna.
Ndax yaayu Aziz mi jur Aziz bi ñu ko seetee démb daa rafetal. Sëru Aziz bi bokk Aziz moo ko seetee démb Ayda daa rafetal. Ndeem ñoom ñoo mën a rafetal, waxuma ak ñun. Ku ci wax lu ñaaw yow la engagé. Waaye ñi nga xam ne ñooy partie l'essentiel yi, muy bokk ak Aziz, te kuy am naqar nag yaayu Aziz la ko gën a am. Kuy am naqar ay daal ko gën a am. Ndegam moom moo mën a canaliser boppam nag ba apaiser wax ji, wax wax ju dal. Kon ñun nañ ci dem ak xel te xam ne Yàlla rek moo mën a leeral.
Dëgg la.
Di masaw encore fois képp koo xam ne rek laale nga ci, muy góor muy jigéen rek, suñu borom may la xolu muñ daal, te xam ne daal Yàlla rek moo yow jégal.
Bilaay walaay, bilaay, Yàlla rek moo yorum jéggale. Loolu dafa doy waar. Xam nga nit ki ngeen di ànd depuis bi ngeen nekkee xale, nekk ay complice ba pare. Man li ma ci gën a jaaxal mooy bu nu naan Nabou dafa iñaane Aziz, man dafa may jaaxal.
Parce que Nabou am na oto te Aziz amul oto te mooy patron. Loolu dafa jërë sóoraale. Nabou am na oto mais Aziz amul oto. Loolu dara bàyyi xel la. Mais kon moo tax yi ñu ciy wax nii yëpp, nañu bàyyi loxo, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Te aussi tamit, comme li Fadel wax rek, man loolu laay wax. Ñi xamul nañuy wax lu rafet. Si safa ñi xamul nañuy wax lu rafet, parce que àdduna boo xamul loo ci wax rek bàkkaar.
Même ñi xam sax nañ wax lu rafet.
Même ñu xam sax nañ wax lu rafet. Ba pare ay mër yi ñu ciy dégg day bëri, mais comme que Aziz dee na, ngir Yàlla lay war a suul yi, nan gas lépp suul ko.
Te ñaanal ko.
Te ñaanal ko.
Mook Waly.
Moom ak Waly yëpp. Loolu rek la Yàlla bëgg, mais pas ñuy sulli yeneen yi nga xam ne bokku ci. Nan bàyyi yooyu ñuy def te ñu ñaanal Aziz Dabala, te ñu bàyyi wax ji, wàññi wax ji. Même boo xamee sax na nga noppi. Man li ma xam bëri na te waxuma, yow tamit li nga xam bëri na waxoo, mais nan bàyyi wax ji, suturaal, suturaal, suturaal doomi aadama yi, parce que loolu mooy dëgg. Boo ko defee ñu mën a ñoom ñu mën a tëdd nelaw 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 bu baax, nekk seen àjjana firdawsi.
Nga masaw la tam famille Waly ak ay bokkam, ndax ni Aziz ay bokkam amee lu leen metti, famille Waly noonu lan amee double li leen metti, ndax Aziz moom ak Waly. Waly bëggoon Aziz ba dem fekki ko nekk ak moom. Loolu cofeel la ak lu suñu borom dogaloon ne ñoom ñaar ñooy bokk bis bi ñuy faatu, ñooy bokk fu ñuy faatoo. Nga masaw loon famille Waly, ndax ñoom tam yaakaar naa ni ku ci amul leen metti ñoo la gën a metti la.
Dëgg la, waa famille Waly tam ñoo ngi leen di masaw, di leen jaale, daa di njëbbal suñu jaal, di leen wax nank inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Waaye nank dañ leen di jaale, di leen wax li leen dal metti na. Bu ñu sañoon Waly buy génn àdduna, du génn àdduna nii, du génn àdduna ci sunu xarit, sunu doomu ndey. Suñu sañoon, ñu bëggee Waly noonu leen bëggee Aziz, ñu bëggee Aziz noonu leen bëggee Waly, te ñoom ñëpp ay jullit lañ. Yal na leen Yàlla yërëm. Maa ngi leen di masaw mbokki Waly yéen ñëpp, maa ngi leen di masaw, di leen jaale, di leen wax nag muñ leen, ku muñ di nga muñ. Te Yàlla suñu borom moom, comme li Fadel wax rek, Yàlla suñu borom moom lu mu def rek daa gën. Waaw, lu mu def rek dafa gën. Xëj na nii la ko Yàlla bëggee. Ñoo ngi leen di masaw, di leen jaale.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Ci li ma may, ndax xam naa ne wax loolu yombul.
Billaay.
Cër la boo am ci yow boo xam ne naa ko foqati.
Billaay. Billaay, cër la, billaay walaay. Da bokkoon tey sama wax, sama kàddu du génn, wallaay lancim. Barki Seydina, mais dama la jox cër aussi tamit. Li ngay liggéey dafa rafet trop. Da ngay liggéey, liggéey dafa rafet trop. Sama yàgg sama xarit bi si Safa ak journaliste yëpp. Journaliste yéen tamit amuñu seen fay. Wax dëgg fa Yàlla, yéen ñëpp su ma limee damay juum. Si na site internet yëpp def ngeen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne tey ñun ñoo ngi koy gis di ci tëg seen bët. Yal na leen Yàlla musal ci cat. Lépp lu ngeen bëgg ci seen liggéey bi, yal na leen ko Yàlla defal. Fadel, kontaan naa trop. Yow moom mënuma la bañal dara, wax dëgg fa Yàlla. Jërëjëf si Safa, merci.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.